Abdu, are you sleeping in the classroom?
Abdou, are you sleeping in the classroom? Abdou, yow ndax dangay nelaw ci classe bi? Are you sleeping, ndax dangay nelaw. In the classroom mooy ci classe bi ñuy jàngee.
Dad, I would like to sleep more.
Dad, I would like to sleep more. Baay, dama bëgg nelaw lu bari, dama bëgg nelawaat.
Abdu, I am not your dad, I am your teacher.
Abdou, I am not your dad, I am your teacher. Abdou, man nekkuma sa baay de, man sa jàngalekat la. Your teacher mooy ki lay jàngal.
Sorry, teacher, I fell asleep.
Sorry teacher, I fell asleep. Maa ngi jégalu de sama teacher, dama gëmmentu, dama doon nelaw.
Please come to see me after the class.
Please come to see me after the class. Xam nga lu ma bëgg mooy classe bi bu jeexee nga ñëw gis ma, nga ñëw gisee ak man. Come to see me after the class. Bu classe bi jeexee nga ñëw gisee ak man.
Okay, I will come to see you.
Ok, I will come to see you. Waaw, dinaa ñëw gisee ak yow. Dégg nga, duñ ko jëfandikoo ci classe kese rek de, pour nga comprendre.
The others can take break, but Abdu, stay here.
The others can take a break, but Abdou, stay here. Ñeneen ñi ñoom mën nañu jël récréation, Abdou yow nag desal fii. Stay here mooy desal fii, maanaam don't go, bul dem.
Tell me, why do you sleep during the lesson?
Tell me, why do you sleep during the class? Wax ma lan moo tax ngay nelaw ci durant bi ñuy jàng.
Do you find the class is boring?
Do you find the class is boring? Ndax da nga jàpp ne classe bi dafa soof? Boo ne the class is boring mooy classe bi neexul ma daal, soof.
No, there is another reason.
No, there is another reason. No, there is another reason. Déedéet, am na leneen lu tax may nelaw.
You can go home, I will call your parents.
You can go home. I will call your parents. Mën nga dem kër ga, dinaa woo say parents. You can go home. I will call your parents. Mën nga dem kër ga, dinaa woo say parents.
They will tell me what happened to you.
They will tell me what happened to you. Ñoom danañu ma wax lan moo la jot, lan moo xew ci yow. They will tell me that.
I am your teacher, I have to do that.
I am your teacher. I have to do that. Man maay sa teacher, loolu dama ko war a def. I am your teacher. I have to do that mooy loolu dama ko war a def.
Please don't call them.
Please don't call them. Jàpp si bu leen woo. Please don't call them. Bu leen woo.
I will call your mom, she knows.
I will call your mother mooy your mom. She knows. Sa yaay moom dinaa ko woo, moom xam na. Lu la mën a dal moom xam na ko. I will call your mom. She will call. She knows.
I will not sleep again in the classroom.
I will not sleep again in the classroom. Dootuma nelawaat ci classe bi. Dootuma nelawaat ci classe bi. I will not sleep again. Again mooy beneen yoon.
Hello Anta, this is Mr. Ba, Abdu's English teacher.
Hello Anta, this is Mr. Ba, Abdou's English teacher. Allo Anta, man la Mr. Ba, ki nga xam ne mooy jàngal Abdou anglais.
Hello.
Abdou's English teacher.
Mr. Ball, why are you calling me? What happened?
Hello Mr. Ba, Why are you calling me? What happened? Mr. Ba, na nga def? Lan moo tax nga may woo? Lan moo xew?
Can you come to school for a minute today?
Can you come to school for a minute today? Can you come to school for a minute today? Ndax mën nga ñëw école tey bu dee benn minute sax? Can you come to school for a minute?
I want to talk to you about Abdou.
I want to talk to you about Abdou. I want to talk to you about Abdou. Dama bëgg a wax ak yow ci Abdou.
Okay, I will be there in 1 minute.
Ok, I will be there in one minute. Waaw, maa ngi fay ñëw nii, in minute rek ma ñëw. I will be there, boo bëgg wax ne ko dinaa fa ñëw, mooy dinaa nekk foofu ci nangam. I will be there in 2 minutes, in one minute, dégg.
I am waiting for you in the teacher's lounge room.
Maa ngi ñëw léegi. I am waiting for you. Maa ngi lay xaar in the teacher's lounge room. Lounge room. Maa ngi lay xaar ci fi nga xam ne la professeur yi di toog.
This is the way to school. I have to hurry.
This is the way to school. I have to hurry. Waaw, yoon bi mooy yoonu école, dama war a gaawantu nag.
Hello, Mrs. Jobe, are you coming?
Hello, Miss Jobe, are you coming? Waa soxna si Jobe, madame Diop, ndax yaa ngi ñëw? Are you coming? Ndax yaa ngi ñëw?
Yes, I am on the way.
Yes, I am on the way. Yes, I am on the way. Waaw, maa ngi ci yoon bi kay. I am on the way. Maa ngi ci yoon bi.
Okay, see you soon.
Ok, see you soon. Ok, see you soon. Ah, kon baax na, ci kanam. See you later ba léegi mooy tekki ci kanam. See you soon ba léegi mooy tekki ci kanam. See you soon, see you later, see you around, take care, bye bye.
Anglais Wolof.